Sénégalais, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Major Kandji. Donc dama demoon Makka ziare ji Baytul Haram, parce que àdduna dafay jeex un jour, donc da ngay sóoraale bis bu jeexee. Donc ñu dem ziare ji suñu sang bi, mottali suñu jaamu Yàlla. Donc moo tax ñu ñaanal fa Sénégalais yi, ñaan bépp Sénégalais boo xam ne yaa ngi dund Sénégal, Yàlla may la fan bu gudd ak wér, may la jàmm, faj say soxla, ba nga xam ne kenn ku nekk ci ñun rek lu mu sonn sonn ko ci njabootam, Yàlla fay ko, mu fekkee ko, tal ko. Donc Sénégal dafa nekk réew moo xam ne donc ci histoire, taarixu histoire, dañoo gëm affaire dem Makka, gëm compléter les piliers de l'islam. Moo tax ñu dem Makka. Et puis vraiment Makka gi dafa tax ñu tirer ay leçons. Ça day permettre nga xam luy humilité, simplicité, nga ak simulation yomal xiyam bi, mooy ñu armale bokk nuroo wordu armal quoi, ñëpp nga xam ne général ak maréchal ak ministre ak milliardaire ak ñëpp di côtoyer, kenn du xam ku kii doon, kenn du xam lu kenn doon. Donc di tëddandoo, di jógandoo, di dox ci zone yoo xam ne kenn du la toppatoo, kenn du la favoriser, kenn du xam loo doon. Loolu yëpp Yàlla daf ñuy wan fi ñuy mujje quoi, fi nga xam ne fi la ñuy mujje ëllëg. Loolu la ñu Yàlla di wan. Mais ay enseignements yu bari rek la ñuy def. Moo ñun particulièrement, ñun bu ñu concerné, ñu sant ci Yàlla, gërëm ci suñuy waajur yi ñu yar ba nga xam ne am nañ benn conduite dundin. Mais ba nga demee Màkka rek, da ngay gën a kontaan, gën a wóolu sa bopp, gën a sant sa bopp bi nga xamee ne Yàlla may na la ngay dund, di lekk lu sell, di lekk lu lew. Donc boo demee ba foofu, da nga xam ne lépp lu Yàlla bëggul, boo nëbbutoo di ko def ak di def ay pexe di ko def, Yàlla dana fayu, dana la sanctionné, dana la punir bis te doo am ku ko faj. Te yow sax da nga rus rus boo xam ne fi nga toog ci ruq, da nga xam ne Yàlla suñu Borom teg na la natt boo xam ne ci sa jëf la la ko teg. Parce que doomi aadama yi war nañ gën a gëm ne ñun ñëpp war nañ gën a gëm ne àdduna, nit warta def benn pexe boo xam ne suñu Borom bëggu ko rek ndax maqaama wala am-am wala nekkin. Donc loolu day rappelé wu ñëpp, muy jigéen di góor di ñun ñëpp, que Yàlla rek mooy dëgg te Yàlla rek mooy mujj. Parce que fii lu fi waay def ndax am-amu àdduna, ndax maqaama wala affaire soxor, kañaan ak ay labaj ak complot ak arrangé nit, lor nit, bu soobee Yàlla dina am bëccëg boo xam ne suñ Borom dana la, boo guddee fan, dana la teg nattu te dana fayul kooku fayu boo xam ne yow da nga ko xam te doo ci mën dara, te doo ko mën a lijjanti, doo ko mën a rattraper. Donc ñu ngi ñaan ci Yàlla ni Sénégal bi ñi nga xam ne dañu yaakaar seen ñaq, di sellal, di tedd, di liggéey, yor seen njaboot yi, yal na leen Yàlla barkeel, yal na leen Yàlla may fay gudd, may leen teraanga, may leen sutura. Ñu ngi ñaan bépp mécréant boo xam ne dafa nekk ci biir réew mi, bépp caay-caay boo xam ne dafa nekk ci réew mi, ak loo mën a liggéey ba nga xam ne yaa ngi néewal doole kuy liggéey wala di lekk ak riba ci nit ñi, yal na la Yàlla néewal doole, yal na la Yàlla dog ba nga xam ne doo mën a lor benn doomu aadama. Képp koo xam ne daal yaa ngi nekk ci réewum Sénégal di sellal, di liggéey, di gëm, na nga continuer ci ni nga doon comporté wu ak ni nga doon liggéey, continuer ko ba nga xam ne ëllëg doo am loo rëcc ci sa dund. Dem Màkka nag, ku fa dem da nga gën a fonkaat suñ sëriñ bi muy Sëñ Touba. Des fois da ngay demander ndegam Sëñ Touba dafa demoon Màkka wala dafa copier wala kan moo ko déy. Parce que ñun murid yi, boo gisee organisation Touba Màkka ak ni muy fonctionner, da ngay sentir ne Touba am na lu mu déy borom loo xam ne def na ko à 80 %. C'est mécanisme de économique bi benn la, mécanisme de gestion bi presque benn la, les modalités d'investissement benn la, agrégat yi ñu koy gérer aussi da ngay sentir ne moom Touba benn la, te Sëñ Touba demutoon Màkka. Donc lu yéeme la. Mais ñun en tant que suñ côté homme de tenue, am na lu ñu yéem façon bi policiers yi foofu di defee seen liggéey. Du ñu jéem a xool loo doon, dañu jaarale ñëpp ci yoon te duñ changé. Amul di liggéey di taaba taaba, am ku ñëw ngay lijjanteeg di wax ak jigéen ak di lijjanti borom alal ak di lijjanti looy am ci Masamba ak Mademba. Ku nekk da ngay def sa liggéey yem ci, amul looy lijjanti ak nit. Loolu aussi leçon la ci ñun homme de tenue yi. Ñu ngi leen di réitérer ñu gën a góorgóorlu, gën a am rigueur, parce que ñun dañu nekk pilier bu am importance ci réew. Moo tax homme de tenue yi nga xam ne ñu ngi liggéey seen liggéey di ci sonn, Yàlla nañ jariñu ci, Yàlla nañ ko jariñu ak seen njaboot. Yàlla na barkeel li ñuy liggéey lépp. Di ko ñaanal aussi kulli Sénégalais. Et ça nous rappelle à tous que suñu Borom kenn mënu koo nax, Bépp pexe boo def ci àdduna te wóor na ne yow mi fi nga toog sa di toog, wóor na ne pexe mi da nga ko complot ak wala da nga ko def pour lor doomi aadama, Yàlla na la Yàlla lor te Yàlla na Yàlla fayul aji néew bi doole jooju. Lépp nag koo xam ne yaa ngi sonn di lekk lu lew, di lekk lu lekkoo riba, lekk lu lew, complot kenn, Yàlla na la Yàlla barkeel, Yàlla na la Yàlla barkeel. Loolu laa amoon lu may wax.